Lan lay def sa ardo ba? Waaye Lac Rose moom pare na fi mu ne ndeysaan. Ba léegi ma nga ca ardo ba moom Fils de Balla. Lan moo ko dal? Lan moo dal Fils de Balla? Ma nga noonu ci ardo ba. Joo la capitaine de caméraman ma nga noonu ndeysaan. Dellu si na. Bande nañ loxo ba moom Fils de Balla. Daa gaañum déet. Lan moo ko dal ca loxo ba moom Fils de Balla? Ñoom ñaarañ ca biir géew ba. Lac Rose ak Fils de Balla. Mbokk yi, combat bi la gaay yi doon xaar. Lamb ji la gaay yi doon xaar ndeysaan. Fils de Balla ak Lac Rose. Ña nga noonu ñoom ñaar ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu taxaw ndeysaan. Joo, ñaari mbër yaa ngi noonu taxaw. Arbitre baa ngay wax ak juge joo. Ndaxam pare na ñoom déet. Wax naa Fils de Balla pare na mbaa pareegul. Wax naa ak Lac Rose pare na mbaa pareegul. Arbitre baa ngay wax ak ñoom mbokk yi. Wax naa ak juge. Ña nga noonu ñoom ñaar. Arbitre ba soufflé na mbokk yi. Lac Rose face Ndakaaru. Fils de Balla écurie Balla Gaye. Lac Rose miin ngeen ko bu baax, moo leen won ginnaaw ndeysaan. Fils de Balla moo leen won kanam, moo band loxo ba lu ko dal. Ña ngay bëri latéral ñoom ñaar ndeysaan. Ma ngay def déplacement gauche droite. Daa nar a gaawam déet. Laa ilaaha illallah, ña nga noonu ñoom ñaar. Ña nga noonu ñoom ñaar, ku ne pied gauche la teg, muy garde normal. Ku ne teg na garde normal, ñoom ñaar ña ngay léewtoo di xool ci biir bët. Méb na moom Fils de Balla. Waaye Lac Rose arrièreul ndeysaan. Ña nga noonu ñoom ñaar. Ña ngay raak. Fils de Balla ñam na ko benn. Fan lay mujjee? Ña ngay xeex ñoom ñaar, doon na ko moom Lac Rose. Lac jàpp na ko, jàppante nañ. Jàppante nañ ñoom ñaar, laa ilaaha illallah. Waaw waaw. Ay waay, bëgg naa lii ci làmb. Maa bëgg lii ci làmb ndeysaan, jàppante nañ. Ku ne am na ngemb, runkum daje. Runkum daje fu muy mujj. Ma ngi koy buux muy génn saako ya. Génnagul, génnagul saako ya, dara amagul. Ñaar ñaar ngi noonu ndeysaan. Da koy añ songale mu të. Laa ilaaha illallah, ña nga noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu jiw. Jëlama loolu ndeysaan. Fils de Balla ak Lac Rose. Jiw, Fils de Balla ak Lac Rose. Fan lay mujj? Joo, fan lay mujj ndeysaan? Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ña ngay déglu wante jàppante na ñoom ñaar. Xar jëppet mën naa am. Zongale mën naa am, mboot mën naa am. Dóor mu gaaw mën naa am, at bi baa ngay wax ak ñoom. Fan la làmb ji di mujjee? Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu joo. Ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan. Ña nga noonu, arbitre bi àtte na. Arbitre waroon ngaa bàyyi, àtte na ndeysaan. Waroon ngaa bàyyi ñu xool fan di mujjee ki gëtëm. Arbitre waa ne nañ ci diggewu mbokk yi, ña ngay soufflé na moom ak monsieur l'arbitre. Ña ngay léewtoo ñoom ñaar. Dóor na moom Lac Rose. Waaye dóor ba dalul. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Dóor na, cokkaas na, laawo. Laawo, laay laaxay lala, ña ngay xeex xeex xeex. Ay waay waay waay, laay laaxay lala. Fan lay mujj? Jàppante nañ. Maa bëgg lii. Maa bëgg lii ndeysaan. Fils de Balla ak Lac Rose.
Ña nga noonu ñoom ñaar ndeysaan. Jàppante nañ def runkum daje. Lamb ji fan la war a mujjee? Lamb ji fan la war a mujjee ndeysaan? Lac Rose ak Fils de Balla. Ñamante nañ ay coup ñoom ñaar. Bàyyi na benn loxo ba da koo bëgg a lal. Lu mu ko bëgg a def? Lu mu ko bëgg a def? Lac Rose am nga point. Lac am na point. Doole ja daa bari doole moom Fils de Balla.
Fils de Balla, Fils de Balla dafa bëri doole.
Dafa bari doole.
Waaye mi ngi bëgg zongale Lac Rose, te Lac Rose dafa nekk mbër moo xam ne neexul zongale parce que dafa mën bëre suuf. Fils de Balla dafa yaakaaroon ni xeex bi moo koy arrangé, mais Lac Rose daf ko ci fekk si xeex bi mu indi bëre.
Lac ba Fils de Balla dafa am lu mu foogoon ci làmb ji, mais est-ce que nii nekkul guléet ci moom?
Waa Fils de Balla tax mu foog ko, Lac Rose trois derniers combats mi entraîné wu ko, mais combat bi dañ koo téye. Amadou Kati Diop, Moustapha Gueye, Ibrahima Mbaye ak l'entraîneur coach Moussa dañ ko téye ak coach Seck téye ko 2 mois.
Arbitre ate waat na mbokk yi ndeysaan.
Waaw, arbitre dafa attewaat.
Lac Rose nga jëkkati supporter ya.
Waaw, Lac Rose dafa nekk confiance.
Am na confiance moom Lac Rose.
Dafa jàpp confiance.
Arbitre soufflé waat na.
Waa, ñi ngi lewetoo.
Lac Rose ak Fils de Balla.
Ñi ngi lewetoo.
Cokkaas na, ña ngay xeex ñoom ñaar.
Mohamed.
Waaw.
Lac Rose, Fils de Balla ñi ngi bëre bëre bu neex.
Ña ngay xeex.
Parce que Fils de Balla dafa yaakaar day paquet Lac Rose, mais Fils de Balla dafa am doole. Dafa am doole.
Doole jaa bari.
Mais Lac Rose dafa pare combat bi.
Daf ko pare.
Parce que dama ko doon suivre entraînement am. Suivre ma nag Fils de Balla, mais man en tant que sportif bi ma xoolee Fils de Balla xamoon naa ne dañ ko tëj. Dañ ko rënk. Li ci Balla Gaye yëpp tey mi ngi ci moom.
Ma nga noonu.
Waaw, Mohamed mi ngi noonu.
Ña nga ne tekk di déglu wante ñoom ñaar.
Waaw, noonu rek la mën demee.
Fass a ñëw ànd ak Lac Rose. Écurie Balla Gaye ñëw ànd ak Fils de Balla.
Waaw, Balla Gaye.
Loolu mënul yomb.
Balla Gaye ëmb indi Fils de Balla ëmb ko.
Balla ko indi.
Lac Rose.
Jàppante nañ.
Moustapha Gueye nga ci cumukaay ba.
Waa du ko jaay doole moom Fils de Balla.
Gris Bordeaux ma ngi ca cumukaay ba.
Ma ngi ca cumukaay la.
Combat bi mënul yomb, Mohamed.
Mënul yomb ndeysaan.
Mënul yomb.
Maa la ko wax, bu yombee du baax.
Waaw, mënul yomb. Ñi ngi ndenge ñente ñoom ñaar. Fils de Balla jiital tànku càmmoñ.
Ñoom ñaar ñëpp tànk càmmoñ lañ jiital.
Waaw, Lac Rose tamit jiital tànku càmmoñ. Fausse garde lañ taxawee.
Loolu mooy garde normal.
Waaw, fausse garde lañ taxawee nag parce que bu fekkee ñoo ko bokk, fausse garde lay nekk.
Fausse garde lañ taxawee.
Waaw, loolu moom xam naa ci dara ndax def naa boxe.
Arbitre bàyyi leen ñu bëri.
Waaw, ñi ngi jàppante ndengeñante, ku ne teg sa bopp. Fils de Balla mi ngi ndengeñ jàpp, xañ Lac Rose jàpp.
Laay laa xëy la laa da ko bëgg a songale.
Li ma la waxoon rek, Fils de Balla zongale yi mënu cee daan Lac Rose.
Mënu cee daan Lac Rose.
Na seet leneen. Mohamed.
Waaw.
Fils de Balla na bàyyi zongale bi. Zongale day jeexal mbër. Zongale day jeexal mbër.
Day jeexal mbër.
Boo ko defee benn ñaar bul ñetteel. Lac Rose Fils de Balla mënu ko daan ci zongale. Lac Rose mi ngi ne tekk di ko déglu. Boo dee xool li tax mu déglu ko, bis bu Fils de Balla juumee defar zongale bi, Lac Rose maytul dina ko njiin.
Mi ngi noonu ndeysaan, lamb la. Looloy lamb mënu cee ñàkk. Waa Géeja waa jaaxle nañ, waa Fass jaaxle nañ. Fan la wànnent di mujjee ki gëtam.
Supporters yi sax waxatuñu. Ku ne yaa ngi ne tekk toog di déglu.
Ña ngay déglu ñoom ñaar.
Sabari rek ngay dégg ak waykat yi.
Arbitre ate waan na.
Arbitre ate na. Arbitre ate na.
Lamb nag fii ku amul koofur bu baax doo mën a yeggale.
Mohamed, noo xamee loolu? Lamb moom bu eggee 5 minutes ba passé ko.
Waaw.
Li ci des koofur rek la.
Ndax Lac Rose loolu doon na ko ci Quench. Dafa bëre ba daanu.
Mi ngi noonu, dafa bëre ba daanu. Dafa bëre ba jeexal.
Arbitre suuf la waan na ñoom ñaar.
Ñi ngi lewetoo.
Lac Rose ak Fils de Balla.
Ñi ngi lewetoo.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar ndeysaan.
Li lay wan ni seen doole mi ngi wàññeeku, xeex bi wàññi nañ ko.
Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Fils de Balla ngi ne tekk di lewetoo.
Lac Rose ni ngi tekk di dewtoo.
Lac Rose mi ngi ne tekk. Ndengeñ loo sam moom bi di lewetoo fixé ko.
Ndeysaan.
Fii boo ko gisee bu passé 5 minutes, sëriñ day jeex, conseil yi jeex. Ku ne sa xam-xamu bopp ngay demee.
Sa xelu bopp ngay demee.
Boo ko deful rek am problème.
Maa la ko wax.
Fils de Balla léegi dóor na.
Ma nga noonu ndeysaan.
Lac Rose nag day cokkaas dooragul. Ñi ngi lewetoo.
Ña nga noonu ñoom ñaar.
Ñi ngi damante baaraam. Waaw, Fils de Balla dégagé na ko indi lewetoo bi.
Ña ngay lewtoo round d'observation.
Waaw, mais bu lewetoo bi yàggee dañuy chargé. Ay xale lañu. Runkum la ñu war a def fi mu nekk nii.
Runkum la ñu war a def.
Ku ëpp condition physique fi mu ne ak koofu rek.
Gëm naa ni yaa moom làmb ji.
Mais ronk ba est-ce que dina arranger Lac Rose? Est-ce que dina ko arranger?
Waa Lac Rose, déggoo li ma la wax, ma ne leen entraînement am dama ko suivre pendant 3 mois. Fils de Balla nag seetaanu ma ko. Waaye daal Lac Rose xam naa ni mën na dem lu mu dee dee benn 20 minutes, wóor na ma.
Ok.
Loolu wóor na ma.
Kon li muy ñëw diggante ma Quench lii raw na ko.
Lii raw na ko fuuf, loolu nax na Fils de Balla.
Ndeysaan.
Arbitre bi avertir na leen ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp la avertissement.
Waa arbitre bi nag warul avertir parce que ñu ngi laalante. Ñaari mbër dama koy wax chaque jour.
Cokkaas na moom Fils de Balla.
Ñaata minute lañ bëree jël ngeen heure.
Ndeysaan.
Mohamed, ñaari mbër bu ñuy lewatoo di laalante, arbitre dans les normes amul droit avertir leen. Avertir mbër balaa nga koy def da ngay bàyyi ku ne taxaw di lewatoo ci air bi. Mais fii ak seen loxo yi ñi ngi laalante, arbitre warul avertir.
Warul avertir.
Ñi ngi laalante, loolooy lamb.
Loolu am na solo, lamb la. Maa la ko wax. Ña ngay cokkaas ñoom ñaar. Lac door na ko. Lac Rose ak Fils de Balla.
Ñi ngi ne teg.
Fils de Balla nag am na lu ko bett ah.
Waaw, mais
parce que moom bëggoon na ñëw jeexal combat bi ci lu gaaw.
Moom laa lay wax sànq ne la Lac Rose trois derniers combats mi entraîné wu ko. Entraîné wu ko. Léegi combat bi nee naa la 2 mois yu ma fekkee Fass dañ koo tëj téye ko.
Mu ngi noonu Fass a ne ca ginnaaw.
Waaw.
Booloo andi ko tey moom Fils de moom Lac Rose.
Combat bi Moustapha Gueye dafa ne kat yi dama la koy ñaan may ma combat bi 2 weer ma yor Lac Rose.
Cokkaas na.
Waaw, Lac Rose cokkaas na.
Mais tey dama gis Lac Rose bu favoriser xeex ah.
Waaw, parce que Tafa Gueye Gor ak Mohamed Ndiaye.
Ndeysaan.
Moom dañ lay complété. Da ngay bëre, da ngay xeex.
Ña nga noonu ñoom ñaar.
Ñi ngi lewatoo.
Lac Rose ak Fils de Balla. Loo ca wax sama doyen?
Waaw, Fils de Balla, Lac Rose. Fils de Balla li mu foogoon nekkul. Fu doon Lac Rose li ko arrangé mooy xeex bi. Balla, Fils de Balla jàpp bëre moo ko arrangé, mais fu doon jàpp na ñaari yoon jongle na, mais Lac Rose dafa liggéey si combat bi waaw.
Mi ngi noonu ndeysaan, arbitre ba ate waa na mi-temps nañu. Dañoo bëri ba mi-temps, loolu am na solo. Ay waay waay, Lac ngi noonu am na confiance. Lac Rose am na confiance. Confiance ja bari na moom Lac Rose. Waaw ndeysaan, loolu am na solo alaaji.
Mais Mohamed, man li ma jaaxal, arbitre bi dafa sifflé Matar mi-temps, ñaari mbëri ku nekk daw ut sa supporter def gauche droite. Lu waral loolu Mohamed?
Ndeysaan.
Doy na waar de.
Doy na waar ndeysaan. Waa Grand Dakar nga yëngal.
Moustapha Gueye numéro 2.
Jëla Moustapha Gueye numéro 2.
Mi ngi nii.
Ma nga noonu ndeysaan.
Moustapha Gueye numéro 2. Mi ngi nii.
Borom Tarbaxa TV. Ma nga noonu ndeysaan.
Mais Mohamed.
Waaw.
Combat bi kii grand combat la de. Kii combat bu mag la de.
Combat bu mag la, mënul yomb.
Waay, combat bu mag la.
Bu yombee musiba am.
Non, du yomb, du yomb. Du yomb, sama xel tey na.
Sama xel tey na.
Mohamed, sama xel tey na.
Waaye sa xel mi yaan na de.
Mohamed, sama xel tey na.
Sa xel mi yaan na de.
Ah, sama xel tey na.
Lii mooy Zarak Vision site bu mag bi.
Ah.
Bii mooy Zarak Vision site bu mag bi.
Non, Zarak site bu mag bi. Xamoon naa ni tey naa dajeeg Mohamed tey.
Kenn du moom ndeysaan.
Mohamed yaay jinne.
Maa la ko wax.
Mohamed, dama yaakaar ne Lamine Samba ay jinne, waaye ndeke yaay jinne.
Kenn du yow ci réew. Yaa mën, yaa ëpp doole ndeysaan. Sama waay yaa ngi noonu. Maa la ko wax tey. Tey nii lay demee tey.
Mohamed, lamb ju neex ni gëj na fi am.
Ndeysaan, gëj na fi am.
Gëj na fi am de.
Waaw, surtout lamb ju mag sax.
Gëj na fi am.
Ndax ñaari lamb yu mag yi ni gis yëpp 2 minutes mu jeex, te li koy jeexal lu yomb lay doon.
Waaw, dafa mel ni lambaloog tey mi ngi yëngal bopp bi, dafa jaaxle. Am na lu ko jaaxle.
Non, dama leen ko waxoon quoi, dama leen ne Lac Rose ngërmeem ak jomam moo ko indiwaat mu bokk. Mais ndaanaan war na yàlla, ndaanaan boo koy wër bu jàppal Lac Rose, parce que tey jii biñ korantee ku ne xam na sa bopp. Fils de Balla daa di yaru, moo tax gis nga mbër bala nga koo xam nga muy biir géew mi ngi wér wala wérul.
Mi ngi wér.
Keroog ba mu ñàkkee dama ko ne gën a la entraîné. Tey résultat yaa ngi nii. Amul lamb géej way la farak yooyu de. Parce que
li ma neex ci lambaloog dëgg rek lay wax. Moom yàlla lay waxal.
Borom salaat ak ñàkk.
Non, tey ku ma faraloon Lac Rose sama xol lay sedd. Même bu daanoo damay kontaan. Parce que prix bipp lañ ca yaakaaroon. Mais yóbbu na ko prolongation.
Fils de Balla lu mu war a bëree pour génn ci combat bi?
Fils de Balla mooy war a samp tànk yi xool xeex bi. Mais ñi muy cogone nii di dem du yoon.
Mais est-ce que mën naa xeexal Lac Rose mi ma gis?
Mais bu yëkkatee mu jàpp ko, jàpp bi leer. Mais bu fekkee ne da ngay daw coup bi ba coup bi dal la nga doog a ñëw, da lay séen. Bu ràccee da lay bàyyi si biir. Fils de Balla warul man ne zongale rek laa koy daane. Pour lan? Lac Rose buy zongale da koy bàyyi ak yaram bi. Buy teg mu teg tànk yi.
Waaw, parce que mbëru zongale kenn du ko zongale. Lac Rose lu mu am si zongale la ko am.
Hey làmbalog maa la ko wax.
Mohamed, lambaloog li ma neex si moom dafa dëggu.
Ndaanaan la.
Géejawaay la dëkk, Fils de Balla Géejawaay la dëkk, waaye li muy pronostiqué.
Faralul kenn nag chroniqueur.
Loolooy làmb, faralul kenn. Yéen li ma neex ci site yi, faralul leen kenn.
Loolu du yoon.
Faralul leen kenn.
Suñu liggéey waruñoo faral kenn.
Rawatina yéen.
Loolu du yoon, am nañ xaritu mbër nag.
Wallahi.
Mbër yëpp suñuy xarit lañ.
Dëgg la.
Ku ciy bëre tey mën ngaa faral mais bu ko wane.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi ñu si bari sax dañuy wane léegi.
Ñaari ginaar ñuy bëre sax wala ñuy xeex di nga am koo faral. Même boo leen moomee, waaye waroo ko feeñal ci sa xol. Loolu nga wax mooy dëgg, Mohamed.
Ko wane.
Loolu nga wax mooy dëgg.
On la foo ngi noonu.
Waaw, anu la foo ngi noonu.
Thiatou Yoff moo daan ndeysaan, ma nga noonu.
Thiatou Yoff tey daan na mbër.
Ndaanaan la.
Thiatou Yoff daan.
Arbitre suuf la waan na mbokk yi.
Arbitre sifflé woon na diggante Fils de Balla ak Lac Rose, Mohamed.
Ña nga noonu ndeysaan.
Ña ngay lewatoo.
Ña ngay lewtoo ñoom ñaar.
Li ma jaaxal nag, deuxième round bi dañoo wàcc. Premier round bi dañoo taxawaay taxawaay boxeur. Waaye deuxième round bi dama gis ni dafa mel ni coach yi dañoo wax ak ñoom, ndax dañoo wàcc toog ci seen ay oom, toog ci seen i tànk di lewetoo. Lewetoo bu diggu doomu.
Moo lay firndeel ni bëre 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 lañ indiwaat.
Non, dañuy bëre. Lac Rose door na.
Door na moom Lac.
Lac Rose door na Fils de Balla coup bu dal ci bopp bi.
Door ko daa neex kat.
Waaw, door ko dul fayu dafa neex.
Ko ñemee mu neex kat.
Ñi ngi lewetoo di benn benn.
Ña ngay lewtoo ñoom ñaar.
Fils de Balla moo ñu féete kanam. Lac Rose moo ngembo ngembo lu ñuul li féete ñu ginnaaw.
Ña nga noonu ndeysaan.
Lu daw yaram.
Fils de Balla tekki na lam takkoon mbaa lam soloon ca ngemb.
Waaw, mooy li ma la wax sànq. Lamb bu premier round jeexee dugg ci deuxième round da ngay wàññi.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Waaw.
Ña ngay xeex.
Ña ngay pesante. Fils de Balla ngi attaqué.
Fils de Balla tànk bi la bëgg, tànk bi.
Tànk la bëgg yëkkati.
Tànk bi la bëgg a jël.
Lac Rose loolu daanu ko, mbëru tànk la. Lac Rose mbëru tànk la.
Mbërum tànk la.
Fils de Balla ñaari bëri la fi wone. Dafa songale quatre fois jàllul. Mu ne xaaral ma dem tànk yi. Lac Rose kenn du këf tànkam.
Kenn du këf tànkam.
Dama ko xam depuis mbapat maa ko Mbërum tànk la.
Mbërum tànk la. Ma nga noonu ndeysaan.
Commandant Thioune a ngi wër stade bi di xool.
Ma nga noonu day wër rek.
Di opérer nit ñi.
Commandant Thioune.
Macha Allah.
Lac Rose ak Fils de Balla.
Lac Rose, Fils de Balla ñi ngi lewatoo.
Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan di lewtoo.
Am nañu entraînement.
Arbitre àtte waan na.
Arbitre ñëw na di leen avertir.
Ma ngay waxaat ak ñoom nañ bëri daan.
Arbitre joxatewul alma, sifflé waat na Mohamed.
Nañu xool fu ndam li di mujjee Guédiawaye am Fass.
Ah, Guédiawaye ak Fass tey derby la.
Fan la ndam li di mujjee, El Hadji Ndeye?
Guédiawaye ak Fass ñi ngi mujjee daje ci Gris Bordeaux Balla Gaye.
Mi ngi noonu.
Balla Gaye daan ko jël bi mu ko daan fii ñëpp gis ko. Tey nag mooy revanche bi xanaa.
Mooy revanche bi tey.
Ci diggante Fils de Balla ak Lac Rose.
Ak Lac Rose.
Yaa ngi seen Gris Bordeaux fële.
Ma nga noonu toogul taxawul.
Suñu ndeyjoor toogul taxawul taxawul.
Balla Gaye toogul taxawul.
Fils de Balla li ma la waxoon.
Tànk ba la bëgg.
Tànk Lac Rose la bëgg te Lac Rose loolu daanu ko.
Jàpp na ko.
Fils de Balla sëq na ngemb li.
Sëq nañ ko ne ngemb.
Fils de Balla sëq na ngemb li.
Loolu mooy rëkkum Fan lay mujj?
Bàyyi na koog bëre bi. Lac Rose bàyyi na koog bëre bi li ma.
Waaye Lac Rose mi bàyyiwul ba léegi di.
Bàyyi na koog bëre bi de.
Ña nga noonu ñoom ñaar ndeysaan.
Waaw, ñi ngi jàpp ku ne jàpp sa ngemb morom.
Lac Rose fa mu nekkoon ba léegi mu ngi fa.
Mais Fils de Balla dafa ndengeñ ci dënn Lac Rose.
Da koy zongale.
Ma ngay
Bañ na. Laa ilaaha illallaah, mbër la.
Zongale bi.
Lac Rose mbër la.
Zongale bi baaxul.
Baaxul ndeysaan.
Bi mooy cinquième fois.
Ba quatrième fois mu koy tànn.
Lac Rose daf ko mëne.
Ndeysaan.
Bu ko maytuwul Lac Rose dina ko balayee.
Ay waay waay waay, bul ma waxati loolu.
Ah Mohamed.
Musiba am na de.
Ñi ngi jàpp. Waaye li ma jaaxal biñ jàppante ku ne sëq sa ngem morom ak sa ñaari loxo. Fils de Balla dafa ndengeñ ci putu Lac Rose. Lac Rose jël ndengem teg ko ci mbaggu Fils de Balla. Fi ne ci calcul lañ nekk.
Mais est-ce que Fils de Balla warul changer stratégie?
Moo yoon, moo yoon na changé parce que lamb bu eggee fii technique bala entraîneur yi jox da nga koy bàyyi bëre sa technique bu bopp. Lamb loolu la laaj.
Mi ngi noonu. Ma ngi koy jaay doole moom Fils de Balla, waaye Lac Rose faale wu ko, ma ngay lu mu def mu teg ko. Ay kele contre kele la ñuy def ndeysaan. Ña nga jàppante ñoom ñaar. Fils de Balla ak Lac Rose. Arbitre atte waan na, mi ngi leen di yóbbu si digg géew ba. Laa ilaaha illallah, ay waay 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 waay.
Mohamed.
Waaw.
Arbitre bi sifflé waat na.
Sifflé atte waat na.
Daf leen avertir ku ne jox na ko benn avertissement.
Bi mooy deuxième avertissement.
Waaw, bi mooy deuxième avertissement. Mais li ma jaaxal Mohamed, am na lu may xeeñ de.
Ay waay, li lay xeeñ lu mu doon?
Mohamed,
Ngay xeeñ li mu doon sama waa ji.
Mohamed, deuxième round bi ni mu ñëwee, mbaa duñu niil.
Mbaa duñu masu niil.
Mbaa duñu match nul.
Loolu xalaat bu bon la, baaxul.
Ñaari xale waruñoo match nul ci lamb.
Waruñoo masu niil ci làmb.
Mohamed.
Waaw.
Ñaari xale waruñoo match nul ci lamb.
Loolu jaaduwul sax.
Mohamed.
Waaw.
Man dama def boxe.
Ndeysaan.
Def naa équipe nationale.
Ndeysaan.
Jël naa champion de Dakar trois fois.
Ndeysaan.
Am na leweto yoo xam ne su ma koy gis, balancement de bras yi bu yéexee, sama xel day teey.
Ndeysaan.
Balancement de bras day gaaw. Ànd ak gauche droite wala gauche gauche droite. Mbër dina toll foo xam ni moo mënul def gauche gauche droite, defal gauche bu dal. Baaree sa garde droite boo gisul loo xam uppercut.
Mi ngi noonu.
Waaye balancement de bras yi mi ngi wàcc ba ci seen genou, bëgguma ko ci ñaari mbër. Rawatina ay xale.
Rawatina ay xale. Loolu am na solo ndeysaan. Mooy sama làmbaloog te mooy làmbalogu làmbaloog yi.
Waaw Mohamed.
Yaa leen mën te yaa leen ëpp doole.
Sànq Lamine Samba ak ma naan maa ngi lay xaar grand combat.
Waaw, yoon la nag.
Mais yow yaay Seydina Mohamed, kenn mën laa rëcc.
Kenn du yow te kenn du ma ko bañal.
Danga maa koj.
Sama waay nga.
Mohamed, ñi ngi lewetoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Di damante ay baaraam. Waaye man balancement de bras bugguma muy egg ci genou.
Arbitre nag bari na lu muy àtte ah.
Jox na leen kenn ku nekk Troisième avertissement.
Troisième avertissement.
Bu mu arbitre bi bu mu yàq lambu xale yi.
Bu mu yàq lamb ji.
Ay xale lañu pare seen combat 3 mois 4 mois. Même pas 15 minutes ku ne mu jox la trois avertissement, du yoon. D'accord uma Mohamed, d'accord uma.
Xanaa Malick, est-ce que du Malick Ngom?
Malick Ngom la.
Dama ne Malick Ngom may arbitre de wala?
Malick Ngom la, dafa napp mbër yi.
Daa napp mbëri.
Daf leen a napp.
Waaye xamante naa mbëri.
Bëri daal boo defee sa première 10 minutes, deuxième 10 minutes man ci laay gis sa deuxième souffle. Heure bi waroon na fekk balancement de bras yi gën a bar. Mu dalal xelu supporter rek xelu amateur yi.
Mais Lac Rose nag da koy jaral fi mu ne mu téye boppam.
Nee naa la Lac Rose combat bi daf ko pare 3 mois dañ koo tëj. Moustapha Gueye jël combat bi amee xëyatul gontatul léppam ci Lac Rose la ko def. Man xamoon naa ne combat bi nii lay demee, du yomb.
Bu daanoo si combat bi sax am na way wu rafet.
Ah, am na mérite.
Ndax tey bëri na bëri na bëri bëri na bëri bu rëy.
Am na mérite, jóge trois défaites. War a bëri si Fils de Balla champion bi géej waay ngemb yar yaakaar ko.
Nga xam ne ci ay victoire la jóge.
Ah way way.
Digganteem ak général Malika.
Maa la wax loolu.
Digganteem ak Tapha Leer, digganteem ak Gora Sock.
Maa la wax loolu.
Loolu kenn mënu ko fàtte ci arène nationale.
Way mu ñëw dajeeg Lac Rose mu jóge trois défaites moom it. Riposte comme ni tenir ko 15 minutes. Ah, Lac Rose jàmbaar la.
Ndaanaan la, champion la, mag la ci Pam Ndoy, toogul taxawul moom Pam Ndoy. Ani fu mu ne, ani Balla Gaye numéro 2, ani Youssou Ndour Baye Balla, ani Gakou numéro 2 ndeysaan tooguñu taxawuñu. Ñoo ëmb ñaari mbari indi leen, arbitre ba atte waat na. Arbitre nag bari na lu muy atte ah.
Mohamed, arbitre mi ngi leen joxaat ku nekk avertissement muy quatrième avertissement.
Quatrième avertissement ci ñoom ñaar.
Ah, dafa jàmp loolu waaye nag.
Su matee cinquième ñu match nul.
Match nul du yoon.
Te loolu nekkul làmb ju neex.
Nekkul lamb, nekkul lamb loolu. Day
Fils de Kandji production dafa war a am daan am duma daan.
Wax naa la ko sànq ne la am na lu may xeeñ. Te li may xeeñ bëgguma ko.
Mais fi mu toll nag Fils de Balla moo war a jël ay matukaayam ñëw Sonko lu mu am jël parce que mooy xale.
Loolu la waroon def. Parce que lu mu dee dee Lac Rose jiite na ko ci lamb. Bu jegewul 10 at lu ko manqué bëriwul. Fils de Balla fi ne ay engagement am la waroon jël parce que dafa bëgg a yéeg. Lac Rose dafa ñëw pour dabe. Mais Fils dafa ñëw pour dabe, mais Fils de Balla dafa war a yéeg.
Dafa ñëw pour dabe. Même bu ci amee match nul sax victoire am la.
Fils de Balla tey bu match ni rek Lac Rose tey Lac Rose victoire bi Lac Rose lañ ko war a jox.
Lac Rose lañ koy jox.
Parce que moo jóge trois défaites. Fils de Balla moom lu mu sentu Guédiawaye yaakaar ko. Kon tey dafa war a jaay bakkanam ci combat bi.
Dafa war a jaay bakkanam ci combat bi. Lac Rose a ngi noonu, Fils de Balla a ngi noonu mbokk yi. Géwal yaa ngay yëngu. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar ndeysaan. Ma ngay sukk moom Lac Rose. Ña ngay lewtoo ba léegi ñoom ñaar ndeysaan. Loolu mooy deuxième mi-temps bi, ku ne am na avertissement. Ñaari mbëri ku ne am na quatre avertissement. Ña ngay bëri ñoom ñaar, arbitre bàyyi leen ñu bëri. Monsieur l'arbitre bàyyi leen ñu bëri. Mbokk yi ñu ngi leen di bëgg waa Zarak Vision. Site boobu, site bu mag baa ngi noonu Zarak Vision ndeysaan. Omar Kolobane maa ngi lay bëgge, maa ngi lay bëgge. Sama waa ji maa ngi lay bëgge borom Kolobane. Bamba Diouf maa ngi lay bëgge. Lac Rose cokkaas na.
Ah, Lac Rose cokaas na.
Lac Rose cokkaas na.
Baral na leweto bi.
Ñoom ñaar ñeen ëmb yëpp indi leen. Gris Bordeaux mi ngi nee taxaw mel ni ku toog ci nen. Balla Gaye mi ngi nee taxaw moom it mel ni ku toog ci nen. Waaye tey nduru ñu leen ëmb. Bu doon ñoom ba léegi ku ne ñibbi nga.
Lamb ji jeex na bu yàgg.
Bu doon Gris Bordeaux lamb ji jeex na.
Jeex na bu yàgg.
Bu doon Balla Gaye mi ngi ëmb Fils de Balla, lamb ji jeex na Mohamed.
Jeex na bu yàgg, maa la ko wax. Nan leen nduru ñoom ñaar. Ña ngay benn bennal ba léegi ñoom ñaar ndeysaan. Cokkaas na moom Lac Rose. Fayu na moom Fils de Balla waaye dalul. Damante baaraam ñoom ñaar. Ña nga ca ba léegi. Ña ngay lewtoo jëmale suba. Ña nga ni tekk ñoom ñaar ndeysaan. Ba léegi ñoo ngi ca Fils de Balla ak Lac Rose. Jo le capitaine des caméramans. Temps ba jeex na wala temps ba daa jeex?
Mohamed, temps bi jeex na, arbitre da koy yokk prolongation. Xëy na arbitre bi may ñu beneen 5 minutes.
Waaw, wala mu may ñu prolongation moo gën nag.
Nañu may prolongation benn 5 minutes. Stade bi yëpp jug nañu.
Stade bi yëngu na.
Stade bi yëpp jug nañu.
Stade bi yëngu na. Waaye Géejawaay gi ñu noppi ndeysaan. Ñoom fi ñu toll nii amuñu leen neex.
Waaw, am ñu leen neex parce que dañu yaakaar ni Fils de Balla ni muy jaayee combat bi ci communication, bu ñëwee dafay paqueté Lac Rose. Moo tax waaw Guédiawaye actuellement amuñu lu leen neex.
Amuñu leen neex, waa Géejawaay ngi noonu.
Amuñu lu leen neex.
Ña nga sëngeem ndeysaan.
Mais yaawu jaal.
Waa yow loo wax?
Ndeysaan, xam nga mbër léegi man damay tey si ñoom.
Waaw.
Ndaxte mbër boo si kaas wala mbër boo si sànni xeer, bu ngoon jotee ñaari mbër yi dégg téléphone seen yaay dégg yow nga am si gàcce.
Arbitre. Waaw, wër leen ma rek.
Dama lay wax, arbitre warul gën a yàkkamti amateur bi dagg billet 100 000 francs.
Waaw. Waaw.
Warul gën a yàkkamti ñaari mbër yi di gën a reyante. Warul yàkkamti supporter yi toog fii 15 heures ba léegi. Si quatre combat bu intense bu toll nii nga siy joxe avertissement rek, di joxe di joxe rek. Mais yoon de dëgg
Loolu moom gaaw na, loolu moom gars yi dañ koy kaas.
dadul yoon. Barke alxuraanu karim, te arbitre bi nii lay arbitré.
Ah, li doy na waar de.
Waaw, mais kii xanaa dafa bëgg nit ñi di reyante, ñoom nañ ñuy reyante rek.
Ci làmb ju mag ji toll nii.
Waaye dafa sadik waaye.
Làmb ji machine lu waru ci de. Kooku mooy agogo ndeysaan sama waa ji.
Mohamed, li sa waay wax dëgg la. Lamb ji dañ ko bëgg goto goto te goto goto yàqul dër bay.
Goto goto yàqul deru bëy.
Fils de Balla nii mu jaayee combat bi ci communication, jóge ci trois victoires. Lac Rose nekkoon ci ay tolof tolof, jóge ci trois défaites. Fils de Balla bi mu ñëwee tey waroon na war a boppam ndax moo gën a féete ndaw, moo am lu muy séntu ci kaw. Dafa ñëw tey pour prouver. Lac Rose tey dafa ñëw pour dawe.
Dafa ñëw pour dabe moom Lac Rose.
Kon Fils de Balla moo waroon joxe bakkanam.
Moo war a jëflanteeg moom daan ko ci lu gaaw.
Fils de Balla warul bëreeg Lac Rose. Arbitre bi,
Bu fekkee mën na ko daan ci lu gaaw.
ah, dafa mel ni que arbitre bi day mayewaat prolongation ak 5 minutes.
Ndax boo xoolee li ñuy wax ci face à face ba jëfee wuñ ko.
Moustapha Gueye dugg na ci biir géew bi di wax ak Lac Rose. Moustapha Gueye ci biir géew bi am lu muy wax ak Lac Rose.
Duggoon na ca, dugg na ca biir, mais lii nag dina may mbër dara.
Waaw, li day motiver mbër.
Day motiver mbër.
Day motiver mbër. Fils de Balla mi ngi taxaw ak Lamine Golo, Balla Gaye ci mukaay bi. Mohamed daal, ah, dafa mel bi arbitre bi maye na prolongation, Mohamed.
Prolongation loolu moo gën kat.
Waaw, prolongation bi defe naa 5 minutes la.
Làmb ju mel nii waruñoo match nul.
Mo du yoon, du yoon.
Match nul du yoon ci làmb ji.
Du yoon, du yoon.
Ma nga noonu ndeysaan. Arbitre baa ngay waxaat ak ñoom. Def nañ prolongation ñëwaat Lac Rose Fils de Balla. Arbitre baa ngay waxaat ak ñoom ngir ñu bëre. Jeexal làmb ji ci lu gaaw. Ndax prolongation 5 minutes la. Temps bi daa gaaw, nañ bëre gaaw. Yeewi amateur ak supporter ak reporteru làmb yi. Arbitre soufflé waan na. Lac Rose ak Fils de Balla ñoom ñaar ña ngi noonu. Ku nekk ngi taxaw déglu morom ba ndeysaan, ña ngi lewtoo ñoom ñaar. Lac Rose waree Fass Ndakaaru. Fils de Balla waree Géejawaay écurie Balla Gaye. Géejawaay ak Fass la mënul yomb.
Mais Mohamed, li ma jaaxal, supporteru Fils de Balla dañ ne teg.
Lu la jaaxal? Dañuy tekk.
Dañu ne teg daal, dafa mel dañu am déception.
Dañoo jaaxle, dañoo am déception.
Waaw, loolu lañ duro parce que supporteru Lac Rose yi toogatuñu, taxawtuñu, ñu ngi supporter ba léegi.
Parce que liñ foogeewul moo amul.
Waaw, loolu la. Lamb du ay wax. Lamb pinub teen la, ñi lay gunge yëpp ci buntu ba la ñuy yem.
Jëf la de, du waay wax de.
Mais Leewtoo bi, Lac Rose wàcc na ci ay tànkam, Fils de Balla nga koy gëdd. Lac Rose wan ko ni du ma arrière.
Lac Rose wax na ko duma arrière.
Mi ngi noonu ndeysaan. Lac Rose ak Fils de Balla. Ña nga noonu ñoom ñaar. Ña ngay lewtoo ba léegi. Lac Rose ak Fils de Balla. Lac Rose ak Fils de Balla on la fu.
Waaw, Fils de Balla daa am lu ko bett tey.
Dafa am lu ko bett.
Waaw, parce que ni mu daan waajee làmb ak ni mu waajee làmb ji bokkul. Dafa yaakaaroon ne Lac Rose jeexal na. Boo xoolee Fils de Balla combat am yu mujj yi daawul indi lii. Lac Rose daf koo nax ndax ci signataire yeeg yëpp da koo bàyyi ak wax ji dem di liggéey. Waaw, ñaareel ba mooy li muy bëre nii daanul Lac Rose ndax Lac Rose mbëru tànk la.
Waaw, parce que mi ngi zongal di ko tenté 5 fois xaw ma 6 fois.
Yow xam nga ne Lac Rose combat am yëpp dafa zongale. Xam nga ni combat yi Lac Rose daan yëpp yi ci ëpp yu njëkk yi boo ko xoolee dafa zongale, kon xam na prise bi daan zongale ak prise bi xañaate.
Mbër mi zongale zongale ko du yomb.
Waaw, gis nga noonu la demee.
Ña nga noonu ñoom ñaar.
Mais nag ni match nul mooy xeeñ.
Match nul mën na am ci làmb ji.
Waaw, parce que Lac Rose bu songi jiwul Fils de Balla jëli du am.
Waaw.
Lac Rose heure bu songi jee Fils de Balla mën naa am mbetteel. Te fi
Ma yaakaar ni Fils de Balla moom moo war a jóg jël ay matukaayam songu Lac Rose.
non, mais bëre moom ñaara koy def. Fils de Balla jéem na ba sonn, li mën ci Lac Rose yëpp def na ko.
Ah mais Lac Rose fi mu ne mooy moom mag la te kee xale la.
Non, Lac Rose ak Fils de Balla magante ñu yooyu mag yu garaaw. Lac Rose du mag, xëy na tolof tolof moo ko jàpp rek, mais champion la, ay jeune bu mu am ak affaire yooyu. Sénégal kay ñoo gaaw ci déstabiliser di la wax mag nga, mais ay mag ak rakk lañ rek. Tey Fils de Balla ak Lac Rose mën na ñoo bokk gel. Tey kenn mën na cee fase jabaram, keneen ki takk ko.
Kenn du yow ci mim réew.
Waaw, loolu la. Mais sport nag moom sénégalais moo am tout di déstabiliser nit.
Kaas na.
Bu ñu la bëggee déstabiliser, li ñu lay njëkk a wax mooy mag nga pour nga décourager. Mais Lac Rose du boobu mag, champion la.
Waaw, du mag de, tey wane na ko de.
Voilà.
Tey de jëngu na moom tey.
Gis nga, waaw, gis nga.
Mi ngi noonu ndeysaan yaawu jàll. Yaawoo ngi noonu. Yaa dama bëgg dëgg, dama bëgg nga seetaan combat bi, décortiquer ma combat bi.
Non, man du ma wax.
Mais il faut nga wax tey maa lay wax loolu nag.
Ndaxte am na looy waxee.
Waaw.
Mbër ya koo si waxal ay mbokkam mere la.
Kenn du la dugal.
Ngoon jot ñoom ñu dégg téléphone.
Kenn du yow.
Ku daan baax na.
Ku daan baax na kooku mooy yaawu jàll ndeysaan.
Mohamed Yaaw Dial pronostic bu mu joxe ci lamb rek dee ko bàyyi xel.
Nee na ma kenn du ma dugal.
Wax na dëgg.
Waaye mu xaritu mbëri la.
Dëgg la, dëgg la.
Ña ngay samp jaaga ñoom ñaar.
Dëgg la.
Lac Rose ak Fils de Balla ña nga noonu ndeysaan.
Mohamed, li ma la wax sànq.
Ba léegi ñu ngi ca
Mohamed, li ma la wax sànq sama xel tey na ci.
lo sa xel de moom xam naa ni moom ñaaw na moom.
Damay ragal ñu match nul. Parce que nii ma gisee Fils de Balla mu samp. Lac Rose bokkoti samp. Lewato bi sax léegi dañ ko yéexal. Te sànq baraloon nañ ko. Boo dee xool sànq maa ngi la naan supporter si Fils de Balla yi dafa mel dañu am déception ci Fils de Balla. Mënoo jóge ci trois victoires di bëreeg Lac Rose mu jóge ci ay tolof tolof nekk ci trois défaites ngay benn benn ak moom ak ni nga nekkee xale bëgg yëg ci kaw.
Arbitre ate waan na. Lan moo xew? Ma ngi leen di woo ci digg géew ba. Avertissement. Joxaan na ko beneen avertissement.
Waaw.
Fan lay mujjee? Fan lay mujjee? Làmb ji fu muy mujjee?
Mohamed, lamb ji match nul la.
Match nul na.
Mohamed, lamb ji match nul la, waxoon naa la ko.
Ay waay lii neexul waay.
Mohamed, waxoon naa la ko.
Lii neexul waay.
Mohamed, waxoon naa la ko.
Lii neexul waay.
Newoon naa la lii xeeñ neexuma.
Lii xeeñ neexul la.
Newoon naa la lii xeeñ neexuma Mohamed.
Waxoon nga ma ko ndeysaan.
Mohamed, combat bi match nul la, Fils de Balla ak Lac Rose.
Ay waay lii neexul waay.
Mohamed, nañ dajewaat incha allah.
Plateau laa lay invité.
Incha allah bu neexee Yàlla.
Yow woo ma rek incha allah.
Amul benn problème.
Alors jox alama numéro bi. Ma invité la plateau incha allah.
Balla Samb laa tudd.
Bala Samba, ok.
Man maa yore Serigne Ndiaye nii ngay gis.
Ah yow Serigne Ndiaye. Waaw maa mes. Eh Bala. Jox ma numéro bi fu ma lay woo la.
Waaw, maa ngi lay woo nii bi sama numéro.
Ah yaa may woo nii. Ah ok, ah 77.
Balla Samb wala nga def Balla boxeur.
Ok. Waaw, ok, waaw. Sama waay. Foo réer yow?